Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Wakaam, Ngor ak Yoff, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, liggéey ba ngay wéy ba léegi ca Conseil constitutionnel jëm ci saytu parrainage yi. Idrissa Seck, Serigne Mboup, Rose Wardini ak Pape Djibril Fall jàll nañ tey. Maître El Hadji Diouf moom dañ ko mujjee téye. Mbirum commando marin yi réer biir géej, kenn gisu leen, ñi ngi leen wër ba léegi. RFM dem ci njaboot kenn ci ñoom di Makkaan Diouf, dëkk fii ci Ndakaaru. Njaboot gi di sàkku nguur gi wax leen dëgg ci mbir mi, lan moo ci xew dëgg-dëgg. Ñii di opérateur privé stockeur yi di OPS yi jotaguñ ba léegi koppar yi nguur gi génn diggee woon ne dina ko génn jox leen ko. Toll nag ci juróom boru 70 milliards ak benn yoo xam te ne dañ leen ko yoreel. Ñoom ba léegi gisaguñu dara, di wax nguur gi Moussa Montek la mu leen waxoon. Askanu gay jama gaay jama gaaya nekk ca Ndar, ñoom di woote wàllu gannaaw lakk bu metti bi fa am. Neneen daanaka desetuñ dara, ñenn ci ñoom sax biti la ñuy fanaan. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Gannaaw xibaar yi nag, daañu ñëw yoon ci journal de la CAN, di xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi war a am ci réewum Côte d'Ivoire. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak juróomi commando marin yi nga xam te ne dañoo réer biir géej boobu ba léegi kenn gisu leen. Ñu ngi leen di wër boobu ba léegi, waaye nag amaguñ benn xibaar ci ñoom. Commando yooyu sax àjjuma ba léegi la ñu réer, gannaaw intervention boo xam te ne ñi nga xam te ne ñooy waa marine dañ ko doon amal ngir nag teg loxo benn bateau boo xam te ne dafa yeboon ay nit ñu yoroon drogue ci waaxu Ndakaaru yi. Yeneen juróom-ñaar yi ci bokkoon nag moom ñoo mujjoon nañu sawee. Ci juróomi commando yi nga xam te ne dañoo réer, kenn gisu leen boobu ba léegi, kenn ci ñoom fii ci Ndakaaru dëkk ca Wakam, cité Batrin. RFM daal di fay dem. Njaboot gi nag sëngeem, bëgg tamit ñu wax leen dëgg-dëgg leen moo xew ci mbirum seen doom boobu di Mbakane Diouf. Reportage Umu Kalsum li.
Ci këru njabootu Mbakane Diouf, ab tekki tekkaaral lañ fi nemmeeku. Ñenn ci njaboot gi nag ñoo toog ca biir saal ba. Seenu xaru kanam ñu cay gis njaaxle. Ba léegi nag amuñu benn xibaar li jëm ci seen doom ji di Mbakane Diouf nga xamante ni dafa réer ca digg géej ga. Mamadou Dem Diouf di magam.
Bato ñoom Makan danoo demoon benn mission si géej gi, bato bi am problème, ñu ne ñoom dañoo suux. D'après ñoom leen expliqué. Après ñu déplacé wu ñëw fii si kër gi. Ñu déplacé wu ñëw si kër gi, ñu expliqué nu même chaîne ñoom leen comme leen expliqué fële. Tamit ñu ngi téye ñu ne nu ñoom ñuy continuer recherche yi. Mais tamit, qu'on se dise la vérité, trop c'est trop. Suñu ay loxoy bokk mënu leen teg dara, parce que ñi ngi dugg ñëw, parce que sa bokk bu yëgee dara si yow dina ñëw xool kii, ah, lii dal si sama kaw lu mu doon. Mais tamit ñoom teguñu dara suñuy loxo ba léegi. Depuis fee bi am, depuis vendredi ba tey jii, mën noo teg dara suñu loxo. Te ñun nag bëgg na noo man boog même waxuma la famille bi, man bëgg naa xam man sama rakk si lu mu ne.
Ca Wakaam, njaboot, xarit ak am di jàmm ñu ngay wëy rek di jëw ca kër ga ngir rek am ay xibaar ci ki nga xamante ni moom la ñu wax dafa réer. Leen rek la ñu bëgg mooy ñu jox leen ay xibaar yu wóor ci commando marin bi.
Nan nu ñëw wax ce qui se passe réellement, li nga xam ne ni moom moo nekk ci biir. Parce que tamit mën ma concevoir ñu ne dañoo jàpp ay samba boy. Jàpp nañ carrément ñoom, te en général ñun daa jàpp, bu leen daa jàpp dañ leen daa teg télé bi ne ñii leen jàpp ci kii bi. Mais ba léegi ñun gisuñu image ñun jàppa wane nu carrément ne carrément li leen jël ci ñoom. Dañu bëgg a xam ce qui se passe réellement, lu nekk ci biir. Nan nu ñëw wax lu leer, nan ñëw teg suñu loxo lu leer, c'est mieux. Ñun loolu lañ soxla.
Ca Wakaam, njabootu Makkaan Diouf leen rek la ñu bëgg: gisaat seen doom ji mu dund te nu mu gën a gaawee.
Lekkuñu naanu, dañoo bëgg xam ci lan lañu nekk.
Dañoo bëgg xam ci lañ ne nekk, di kàddu yi njabootu Makan Diouf, di kenn ci juróomi commandant marin yi nga xam te ne dañoo réer gi biir géej, gannaaw bi nga xam te ne dañ doon amal intervention ngir teg loxo bateau bu yeboon drogue, ay nit yoroon ko. Ñu fàttali ne juróom-ñaar ci ñoom mujjoon nañu mucc ci intervention boobule ajuma bi ñu génn. 4 minutes tegu ci 1 heure ca Comboñ ak Medina Dakar nekk ca diwaanu Thiès.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique ak mbirum parrainage yi. Conseil constitutionnel daal di tàmbaliwaat liggéey bi tey jii, jëm nag ci ñi nga xam te ne ñoo jàlloon deuxième tour wala nag jubbanti seen i parrainage. Ci loolu nag ñu ngi ci suba ba léegi da léegi liñ ci mën a jàpp moo di ne Maître El Hadji Diouf dañ ko téye, ku ci mel ni Idrissa Seck moom mujj na jàll. Dañuy dem foofu ca Conseil constitutionnel, fekk fa su ndaw lañ fa teewal, Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu képp kuy déglu rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Waxtu wi fu mbir yi toll?
Jamono ji may wax ak yow nag, ki nga xam ne mooy mandataire Mamadou Lamine Diallo bu Tekki moo nekk ci kanamu commission contrôle parrainage yi. Ñoom nag ñu ngi war a complété wala régulariser yu tolloo ko 5000 ci ay parrain. Wante nag balaa moom am na ñeneen ñu jot a dugg, comme ni nga ko waxee sànq. Maître El Hadj Diouf moo njëkkoon, moom nag jàllul, mu ngi waroon mottali lu ëpp 3000 parrain, waaye mujj koo matal. Gannaaw ga nag Rose Wardini moom jàll na, matal na ba samba validé ko. Naka noonu Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia bu PUR ak ki nga xam ne nag moo di Serigne Mboup. Ci génn léegi tey matal moo di Pape Djibril Fall, nga xam ne nag moom lu tolloo ko 10,003 parrainage la waroon matal ci ñetti ak ñetti région yoo xam tamit dafa waroon matal ku si nekk ay 2000 parrain. Loolu nag def na ko ba tax mu jàll ak lu tolloo ko 47 223 parrainage validé. Li moo tax nag moom jàll na fi mu toll nii lii di étape parrainage bi. Gannaaw loolu, bu mandataire Mamadou Lamine Diallo génnee, Mahammed Boun Abdallah Dionne la mandataire am di dugg. Ñoom dañoo war a mottali topp si ki nga xam ne nag mooy El Hadj Malick Gakou. Liste bi nag daanaka 23 la. Ki nga xam ne nag moo koy tëj mu ngi doon Thierno Alassane Sall, moom moo war a mujjee jàll si bésub tey ji la nga xam ne nag si la ñuy amal contrôle parrainage jëm nag li nga xam ne mooy second tour bi.
Jërëjëf Boubacar Dieng, nekkoon en direct kon ca Conseil constitutionnel. Foofu kon ñuy wéyee liggéey bi jëm nag ci wàllum parrainage yi nga xamante ne tey la ñuy xam ñi mujjee jàll. Ñu fàttali ne kon nag ba léegi ñi ngi ca liggéey bi, daañu ci àndaat ak moom ci si yeneen i xibaar. Ci wàllu woowu sax la ñuy des ak maître El Hadji Diouf mi nga xamante ne dañ ko téye, mandataire am moom di nag Ousmane Badiane daal di yëkkati kàddu, ñu déglu ko ci micro Boubacar Dieng.
Di doog a génn ci Conseil constitutionnel. Vérifié nañu. Alors ñun passé nañ kii parrainage bi. Macha Allah. Alors ak 45,000 parrain la ñu jàllee.
Mu nekkoon Ousmane Badiane. Ousmane Badiane kon di mandataire bu Rose Wardini. Ñoom nag mujj nañoo jàll ci parrainage yi. Ñu fàttali ne kon liggéey bi mi ngay woy foofule ca diwaan ca Conseil constitutionnel, jëm nag ci ñu mujj ñi nga xamante ne dañ leen waxoon seen parrainage dafa am loo xamante ne jubul, ñu war ko jubbanti. Ñoom nag ba léegi ñu ngi ci, daañu ci àndaat ak yéen, toppal leen ko ak Boubacar Dieng. 8 minutes moo tegu ci une heure.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem ba Jamagaaya, di dëkk bu nekk ci diwaanu Ndar, lakk gu metti amoon fa boobaak léegi ëpp na semaine, waral nag ba askan wa sëngeem jamono ji. Ñu bëri nag seeni kër ak fu ñu fanaan ak seeni mala yi ñu doon yar ak lépp lañ ñàkk. Nee na nag 200 jamono ji daanaka biti la ñuy fanaan ndax amuñu fu ñu fanaan. Tax sax ñuy sàkku ci nguur gi ñu daal leen dimbali ci ni mu gën a gaawee. Leerale ko seeni Jóob.
Fan ak benn ginnaaw lakk bi nga xamante ni am na ci dëkk bi di Gaaya Jama, 50 ci ay kër daal cay lakk ba jeex tàkk. Askan wi jamono jile ñu nga nekk ci jafe-jafe. Daane ko ci ay tànt yoo xamante ni ay sagar lañ ko defaree, sa la ñuy fanaan. Maya Diop di notable ak Mar Bey Seck, ñoom daal di desiwaat ci dund bi ñuy dund ci bërëb bu ni mel.
Léegi xamatuñu fu ñuy fanaan suñu njaboot, xamul ëpp 200 ne fu ñuy fanaan ci mbedd. Xool, gis nga suuf si nu mu ñuulee, yëre yi ñu mayoon, xool xay mi nga gis nii.
Mag amutoo place, man samay mag bi ñoo bokk fu ñu nekk ak yooyu.
Ci seen i gis-gis nag, ñoom ñu ngi jóge ca Gaaya ak Richard Toll, waaye nag jamono jile lépp loo xamante ne nekkoon na ci bërëb yu ni mel, loolee daan nay tàkk ba jeex. Loolu sax moo tax ñu gis ni war nañ leen gën a gestu.
Tàkk na, mbaal yi ñu fi yoroon yëpp daanaka lakk bi yóbbu na ko.
Du yoon ñu siy dëkk, parce que tey ñuy nekk si réew mi ñoo ñu war jàppale, xam ne ñun si réew mi ñu bokk, parce que sonn nañu lool.
Ñoom nag ñu mere mooy état bi, ñu gis ni war na gën a taxaw ci seen i jafe-jafe, ndaxte jamono jile la ñuy dund ci bërëb yu ni mel dundug wereyaan la.
Mais ba fi ñu toll tey gis ko ñun ndimbalu état, ndaxte ñun lu gën a nekk suñu problème mooy njaboot gi ak sedd bi.
Jaam bu Yàlla nekk ne day nangu dogalu Yàlla, dogalu Yàlla la ci ñun, waaye soxla nañu gouvernement bi.
Amuñu sax fu nu tëdd, du fu nu tëdd, du xayma, du mallaa, du sijaade, du dara.
200 doomu aadama ñooy yeewoo ci dëkk bi nga xamante ni mooy Gaaya Jama. Ñoom nag dund bi ñuy dund fii ci bërëb bile ginnaaw bi lakk bi amee léegi dund bu metti la.
Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, bu ñu jógee Saint-Louis dañuy dem ba Thiès, wax ci ñàkkum karange gu fës guñ fa nemmeeku foofa ca benn dëkk ñaari gaar. Agression yu bëri na lool, rawatina nag ñii di borom moto yi, ñu bëri ñoom lañ joxoñ ne ñooy def lu ni mel, di këf saagu jàmbur yeeg yeneen. Tax sax kilifa diine di njabootu njegéen ka fa nekk di sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk karange gi foofu la ca Thiès. Ñu ngi ko fësal nag ci CDD di comité départemental de développement bu ñu doon amal foofu la ca Thiès. Cheikh Anta Diop.
Muy njàmbat jamono yi fii ci diwaanu Thiès, ba tax sëriñ si nekk ci kër maam El Hadj Baro Ndiéguène ci CDD bi ñu doon waajal gàmmuk sëriñ Moustapha Ndiéguène la ñu yëkkati kàddu ci kanamu préfet di ko wax nag jamono yi agression yi takkarnaase yi nga xamante ne am na ak borom jakarta yi nga xamante ne dañuy këf kalpe jàmbur yi di daw ak seeni moto. Abdou Sarr moo yor seen kàddu.
Loolu nekk na loo xamante ni fu ay nit di daje, ñoom dañuy gën a renforcer seeni dispositif, ñoom it di def seen ñaawteef yooyu. Bu ñu dajjiwul oto, jël nañu Jakarta, bu ñu jëlul Jakarta, këf nañu alalu jàmbur. Diggante arrêt boobu daal ba premier pont bi, waxuma sax premier pont bi, mais sur toute la nationale 1, defe naa sax fa la ñuy préparé pour soog a ñëw. War na noo fexe ba daal loolu daal nit ñi daal tiit nañu, ñu fexe ba dootuñu tiit.
Adjoint au préfet bu Thiès di Diadji Gueye nee na de jamono yi gouverneur bu Thiès de mi ngi waajal bu baax ngir fexe ba gàntal pexe yi defkatu ñaaw teef yi fii ci diwaanu Thiès.
Kilifa yi dëkk bi yi fi nekk, muy gouverneur, muy préfet ak force de défense et de sécurité yi, li leen soxal jamono ji mooy fexe ba kaaraange gi askanu Thiès fu ñu mënti nekk nekk ci kaaraange, ñu sàmm leen ñoom seen wàllu bopp, mais aussi sàmm seen moomeel. Ci loolu xam naa di ngeen ko seetlu ci ay bés yi di nar a ñëw.
Ñu gis na ci samedi beeg dimanche bi nag ay junniy taalibe daañu ñëw fii ci kër maam El Hadj Baro Ndiéguène teewee 67eelu édition lu jëm ci gàmmu Serigne Moustapha Ndiéguène. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des foofu lay wax lu soxal wàllu mbay mi ak campagne njaayum gerte bi. Ay jafe-jafe nag di mën na ci am, njort nañu am ci li ko waral moo di ne koppar yi nga xamante ne nguur gi da ko yoreel ñi di opérateur privé stockeur yi nag toll ci 50 milliards. Ba léegi nag nguur gi diggee woon ne dina am nu mu ci dugal ci weeru janvier bi ci ndorteel at mi, waaye ñoom ba léegi gisaguñu dara. Tax sax muy sàkku ci nguur gi kon ci nu mu gën a gaawee mu jox leen koppar yooyu, lu ko may rek campagne bi dina nax saay. Dañ ciy déglu njiitu FNOPST Modou Fall ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Monsieur le président de la République waxoon na ni ñu jox avance opérateur yi 40 milliards ca conseil présidentiel bi woon ci Fatick. 15 milliards rek la ñu débloqué ci mois de décembre, ci fin mois de décembre. Te bor boobu ñu débloqué 15 milliards yi, 71 milliards la. 71 milliards ay arriéré. En cours bi nekk na presque, ñu ngi koy estimé 100 milliards. Kon boo boolee ñaar yooyu yëpp dafay nekk presque 171 milliards. Léegi ñu bor yi ñu ameel banques yi dafa bari. 11 milliards yooyu bu mu duggee mënuñ si jot. 15 milliards yooyu bu mu duggee ñun mënuñ si jot benn dërëm parce que banques yi dañ ko dugal ci bor yi. Ba léegi ñun mënuñu dem ci campagne commercialisation bi comme niñ ci war demee parce que amuñu xaalis. Boo demee ci banque bi du la lebal parce que da nga ko ameel bor bu bari. Pour que nag campagne commercialisation bi gën a dox, ñu mën jënd gerte gi, mën a préparer semence yi di ñëw, vraiment état bi war na def effort nag pour que fay opérateurs yi pour que ñu mën dem véritablement dugg ci campagne bi ba nga xam ni du ñu am ay benn problème ci campagne commerce semence yi ñu dëgmal. Bu ñu ko deful nag, bu ka gerte gi jeexee, campagne bi ñu dëgmal comme jëndum jaayum jiw mi, usines yi nga xam dañoo war a am gerte dinañu am ay difficulté. Ñu ngi ñaan nguur gi daal par le biais président de la République vraiment ñu fexe ba débloquer campagne, def ay efforts yu mag a mag a mag pour que opérateurs yi mën a dem jëndi jiw, jëndi gerte pour yóbbu ko ci usines yi.
Mu nekkoon Modou Fall, njiitu FNOPST, Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs bu Sénégal. Des ba léegi lu soxal mbay mi bi yoon ñu wax ci càmm gi ak ñi nga xamante ne ñooy sàmmkat ya nekk ca diwaanu Ndoukoumane. Ñoom nag mer la ñu def, nee neen nag ndox jafe-jafe la pour ñoom, lex si dolli tamit lekk jur gi dafa seer lool te jàppalewuñ leen, waral sax ñu nee nag boo moytul daañu porter plainte yenn ne usines yoo xamante ne dañ leen di nasaxal wala ñu leen di jàppale. Loolu yëpp nag ñu koy mettitlu, fësal ko ci ndaje ba daan amal ci diwaanu Kaffrine. Ndeye Wa Bey.
Sàmm nag dafa sonn.
Ñu daal di jël ñeenti ponk ngir waxtaanee lépp lu ñeel système élevage pastoral bi ak seeni jafe-jafe. Càmm yi nekkee ci région bu Kaffrine, Louga, Daara Jolof, Linguère ak yeneen i région daal di daje fii ci Kaffrine ngir waxtaane ko. Mamadou Dia moom mooy njiital association Union organisation des éleveurs.
Foor yi amuñu ndox.
Saako boo jox sa jur 3000 ak nangam 4000.
Benn usine bu nekk Kébémer moom la ñu defoon commande 75 tonnes mu ngi des foofu. Daaw mënuñu jënd, am nañu problème, mënuñu jënd.
Ëmb lu ëpp 14 association membre fédération bi nga xamante ni moo ëmb yile éleveur ne dafa mel ni dañ leen di soofantal ci lépp. Aljuma Dia.
Amuñu benn financement ci tabaski bi. Fay bi ngay fay diggante fii ak bu dee Banjul ngay dem wala Dakar, boo fekkee kar bu ne 10 000 nga ko jënd, balaa ngay dem dina nekk kar bu ne 60 000, bokkul ak li nga koy jox lekk bi ak naan bi. Kon ñun fu ñu jëm.
Ba tax sax njiital bi la fédération di sàkku ci jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllu càmm gi.
Mënuñu wax ne liggéeyut ndax am na fu ñu déplacé, waaye bu ñu leen signalé nañu wuyu, bu ñu leen waxoon nañu wuyu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu teg suñu solution bi, ñu leeral code pastoral bi.
Yile doléance tàbbiwul benn yoon ci noppi ku tëx. Inspecteur régional élevage bu Kaffrine, docteur Moustapha Dione, di dalal seen xel.
Ñun suñu côté vraiment dinañ jéem a xool teg leen ci axe ba nga xam ne tey problème yooyu ñuy ñaxtu, ñu def ci liñ ci mën ba nga xam ne tey jii ñoom dinañ ci gis seen bopp. Mettre leen en relation ak projet yi, ñu jàppale leen ci yokku seen vraiment fi nga xam ne jur gi foofu la ñuy naan.
Ci seen assemblée générale bi lañ daal di xamle ni daañu porter plainte usine bi nga xamante ni moom moo yor céddaleem aliment de bétail bi, bu fekkee ni ren ji joxuñu leen aliment bu doy.
Bu fekkee ne taxawuñ ci ba moytuwul, usine bi danañu ko porter plainte.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, fu soriwul Kaffrine di Kaolack la ñuy dem, rawatina dëkk bi di Ndiayène Ngorka. Dëkk boobu nag askan wa nee nañ jafe-jafe yu bëri la ñuy jànkonteel, bokk na ci ñàkkum karange li ñuy sàcc seeni jur ak tamit yeneen, ñu bëgg nguur gi dimbali leen ci. Leeral ak Fatou Mbow.
Ndiayène Ngorka di ab village bu bokk ci commune bu Wack Ngouna nag di jànkonteel jamono ji sàccum jur gi, tax ba ñuy am njàqare ci lu jëm ci wàllum ñàkk kaaraange bu rëy, buñ sukkandikoo ci kàdduy Omar Ndiaye di responsable ndaw yi.
Fii bon, vol de bétail bi dafa jéggi dayoo, te léegi nag su fekkee ne yow da ngay yar ñi koy sàcc, su boobaa liggéey boobu noonu dafay yàqu. Loolu moo tax loolu ñu ngi ci lancé état bi, ñu ngi sàkku aussi solution bi nga xam ne teg nañ ko ci terre bi ba terre bi am sécurité. Ñu ngi sàkku ñu def ko ci village Ndiayène Ngorko, mais ñu ngi sàkku ñu def ko ci village Sénégal yëpp parce que ñun.
Bu moyee mbir mu ni mel, village bi nag di jànkonteel itamit ñàkk infrastructure sanitaire, naka noonu tamit ak lii di yoon yi, tax ba ñu yuuxu wallu.
Par rapport ak yoon bi, problème yoon bi aussi dafay impacter mbay bi, parce que tey par exemple su fekkoon ne fii am na tëli bu dem ba Gambie connecté wu ak Wack Ngouna, su boobaa lépp bépp produit produire boo am soo ko bëggee jaay Sénégal dina yomb. Que amul infrastructure sanitaire yu moderne, loolu dafay am impact bu négatif ci nit ñi, parce que nit moom lu mu gën a soxla pour existence am moom mooy mu am wér. Su fekkee ne amul fu mu fajoo, loolu mën na impacter bu baax ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram, te responsabilité état la.
Nekk ci njàqare loolu, yile askan di xamle ne dañuy def seen kem kàttan ngir mën a jàppale dëkk bi.
Ndimbal boo xam ne ni état bi bu koy def mu fekk ñu si quoi. Loolu moo tax lancé nañ initiative boobu, dinañ ci nekk. Bu ñu si état fekk see aussi tamit dina gaawal dox bi ñuy def, te dina encourager yeneen communauté yi ñu mën a inspirer aussi ñun pour parfois yenn projet yi nga xam ne ñu ngi koy am, ñu koy commencé seen bopp.
Ndiayène Ngorka di jànkonteel ay jafe-jafe yu bëre, rawat nag lii di ñàkkum ndox, tax ba askan wi di sàkku ñu daal leen fi sampalaat beneen forage ngir ñu mën a amal séddalum ndox bi war ci bile dëkk. Fatou Mbow, Ndiayène Ngorka, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow dellu si fii ci Ndakaaru ngir daaneel wax ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di agent contractuel yi ñu nekk ci établissement public yi di bërëbu fajukaay yu aju ci nguur gi. Ñoom jaaxle la ñuy def. Li ko waral moo di ne ba léegi nii ñi ngi xaar ñu fay leen seeni ndàmpaayu dëkkuwaay ak tamit yeneen ndàmpaay yu leen yoreel, ba léegi gis ñu ko sa tax sax ñu sakku ci président Macky Sall ak premier ministre ñu dimbali nañ ci ñu jot ci koppar yooyu laata élection yi. Dañuy déglu Abou Baax, moom nag moo jiite collectif national des agents contractuels, ñu teewlu ko ay kàddoom ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Collectif bi, agent yu fa nekk te ñu bëggoon xamal askanu Sénégal yépp, ñu ngi nekk ci guddi bu bët setagul. Ndax lu waral loolu mooy ñëpp xam nañu président Macky Sall joxoon na depuis mai 2022 ay indemnité spéciale complémentaire ak indemnité de logement jegleel ko agent contractuel des établissements publics de santé yi. Mais boobu ba léegi ñu ngi ci daw, mënuñu ci jot. Lu ne nag def nañ ko, wax nañu fu ne, yóbbu nañ ko fu ne, dem nañ ba toog ak suñu ministre de la santé. Bu ñu toogee ak moom, yaakaar amoon na, ñu ngi dundee yaakaar ba léegi sax. Waaye lu leen jaaxal mooy ci diggante bi am na lu xew, ñu naan créé nañu ay beneen yeneen piste de solution. Te ñun lu ñu waxoon naan madame le ministre, dañ ko bëggoon wax ci année électorale la ñu nekk, dañu bëggoon ñu fay ñu ci mois de janvier bi balaa ñu dugg ci campagne électorale, élection di ñëw.
Amul lu ci topp, ndax président Macky Sall day dem te indemnité yi moom moo ko joxe. Bu ko joxee nag, dafa war a boromam, dañ ñu war a jot balaa muy dem. Moo taxoon ñu ñëwaat expliquer askanu Sénégal lu xew. Ñun ñu ngi xaar suñu indemnité, nañu fay te nu mu gënee gaaw. Moo tax ñu lancé un appel premier ministre Amadou Ba, nga xam ne candidat la présidentiel bii. Ba léegi ñun jotuñu suñu xaalis. Nañ ñu recevoir, mu diligenté problème bi, ndax moom rek moo mun a boole ministre de la santé ak ministre finance, problème bi réglé wu. Wa ilaa le président Macky Sall, ñu koy jaajëfal di ko naan indemnité yi mu joxe woon ba léegi, wax dëgg Yàlla, 7000 agents yu nekk ci hôpitaux yi ñu ngi koy xaar, mënuñu ko jot de mai 2022 ba léegi. Te ba léegi amul benn solution bu concret boo xam ni dina régler problème bi. Ci ay yaakaar rek. Léegi nag dañ koy ñaan balaa muy dem lii mu sotti.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy door wàllu mbëkk mi ak lépp 6000 doomu aadama yoo xam te ne nee neen faatu nañu wala réer nañu ci atum 2023 bi ñu génn, gannaaw bi ñu bëgg woon mbëkki dem Espagne.
Ci xayma 18 bés bu ne, ay statistiques ki tukkee ci ONG bii di Caminando Fronteras, coordonnatrice ba ne chiffre yooyee daal maanaam dañ ko ful ñetti yoon buñ ko méngaleeg bu atub 2022 ci li nga xamante ne comptabilisé nañ ko bi ONG bi commencé def ay xayma boobu ba léegi. Ab rapport ONG bi nga xamante ne siiwal nañ ko daaw recensé woon lu toll ci 10,000 nit ak benn yu toftalu 200 migrants ñi nga xamante ne dañu ñàkk seen bakkan wala kenn xamul fan lañ dem te ñu bëggoon a dem Espagne diggante 2018 ak 2022, ci xayma juróom benn nit bés bu ne bés bu ne.
Dem ba Nigéria, foofa nag président ba di Bola Tinubu daal dinay da ajandi ministre bi ñu dénk wàllu affaire humanitaire foofa.
Betta Edu lay wuyoo. Ci ab communiqué bu présidence lañ ko xamle, ñu war ko suspendre nag ndax luubal kopparu réew ma. Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxalu présidence de la République, Betta Edu dañ ko daal dee suspendre te loolee du am àpp, ca saasa lay doon, gannaaw bi nga xamante ni agence anticorruption bu Nigéria mi ngi amal ab enquête bu xóot ci lépp loo xamante ni lu jëm ci koppar la buy dugg wala buy génn ci ministère bi. Loolee mi ngi am gannaaw ay bés yoo xamante ni journaux ya fa nekk dañoo génne rek ab këyit boo xamante ni dañ ca bindoon ni ñu jëlee 585 millions naira yoo xamante ni ñi amut doole ñoom ñoo ko moom, ñu dugal ko ci benn compte privé. Mu nekk décision boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci bureau ministre bi jaarul benn yoon ca na mu waree. Gouvernement Nigéria bi nag daal di xamle ni suspension boobule mi ngi ajowu ci engagement bi président bi jëloon, daal di sàmmonteeg lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci ak yelleef doomu aadama, wante itam transparence, maanaam dara bañ a lëndëm, lépp lu fay jib jaar ci yoon. Loolee ajowu itam ci naka nañu gérer ressources Nigéria yi. Ministre bi nag dafa rek daal di weddi lépp loo xamante ni teg nañ ko ci ndoddam. 2 fan ci weeru janvier bi ñu génn, Bola Tinubu dafa rek daal di suspendre directeur agence nationale bu programme d'investissement social gannaaw ab mbuxum boo xamante ni ñi ngi ko natt ci lu ëpp 37 milliards naira. Boo koy xayma mi ngi toll ci 21 million dollars ci fonds d'investissement social. Loolee lépp ci poqataanu ministère affaires humanitaires. Ministre Bola Tinubu moom dañ ko daal di tabb at bi ñu génn, gannaaw bi nga xamante ni moom nee na ba muy prêter serment dafa rek waxoon ni dina def képp kàttanam ba lépp luy mbuxum, corruption ak yuy dendoog moom dina nekk luñ dootul gis ca dëkk ba.
Ca Madagascar, lu toll ci 10 nit bokk ci ay kilifa la ñu teg loxo ci mbirum ceeb, ab bateau ceeb ba nga xamante ne dañ ko stocké woon atum 2017 ba léegi, jamono ji ñu génne woon ko ngir jaay ko. Commandant bu section recherche criminelle bu Antananarivo ne directeur bu ministère du commerce ca Boeny Mungana, naka noonu itam préfet bu Boeny, ñoom dañ leen déféré ca pôle anticorruption laata ñoo leen di placé mandat de dépôt. Lu aju ci benn député wa nga xamante ne nag dañ ko téye ci aéroport bi samedi te mu bëggoon a dem ca Maurice, moom dañ ko convoqué woon déglu ko, maanaam ci ab dañ ko jàppe woon ni ab CD. Interrogatoire nag jamono ji ñu ngi wéy. Ca Niger moom, doomu ko président bañ fa daaneel bàyyi nañ ko, liberté provisoire lañ ko jox. Juge d'instruction bu tribunal militaire bu Niamey moo ko jox. Ministère bu Niger jëm yor lépp lu jëm ci wàllum Yoon ne Salem Bazoum biñ ko bàyyee ci saasa la dem Togo, ànd ak ministre togolais bu affaires étrangères ma nga xamante ne démb ca ngoon mu ngi woon ca Niamey. Doomuk njiitu réew moo woon ba jamono ji dañ ko jàppoon te ko ca biir palais présidentiel, moom ak kii way juróom ñooñu nag ba léegi ñu ngi ca palais de la République ba foofu ca Niger. Garde présidentielle bi moo leen di saytu.
Georges, dañuy daaneel ak France. Foofu nag président Emmanuel Macron fal na premier ministre bees tey ci suba.
Gabriel Attal am 34 at mooy premier ministre jamono ji. Moom mi nekkoon ministre de l'éducation, moom moo fa wuutu Elisabeth Borne mu nga xamante ne dafa démissionné ak gouvernement bi démb. Ana Rocha.
Moo nekkoon favori ngir wuutu Elisabeth Borne ca Matignon. Gabriel Attal am 34 at, doon léegi ki gën a féete ndaw war a occuper poste premier ministre bile. Ba ni Laurent Fabius moo amoon record bi, moom mi nekk njiital Conseil constitutionnel bu France, ne woon premier ministre ci atum 1984, amoon 37 at. Ba démb nag Gabriel Attal moo ne woon ministre de l'Éducation nationale, def fa diirug 5 weer ak xaaj, daal di jël nag ay dogal yu am solo, lu ci mel ni tere abaaye yi ca école bi, wala sax tàmbale li ñu dippee plan choc des savoirs ngir niveau élèves yi gën a kawe. Yéenekaay bi di Le Point di laaj ndax tey ji Gabriel Attal mi du doon héritier Emmanuel Macron wala war a doon ki koy gor ëllëg, rawatina ci élection présidentielle bi ñu dëgmal ca France atum 2027. Daanaka nag 20 fan ci weeru décembre ak léegi, ñu bëri ñu ngi gën a bàyyi xel kii di Gabriel Attal, ndax bis boobu président de la République bu France daf ko tàgg bu baax a baax en direct ci France 5. Emmanuel Macron daal di rafetlu énergie am, pas-pasam, waaye itam audace gi nga xam ne moom la àndal. Tax nag ay médias français yu bëri jàpp ne Gabriel Attal ba fu ñu toll ni daal amul lenn luñ ko mën a reprocher.
Guerre diggante Israël ak Hamas, secrétaire d'État bu l'Amérique mu nga ca Tel Aviv, Antony Blinken, bëgg a sakku ci Israël muy ottu kaaraange ñi nga xamante ñoo di civil ya, def lépp itam ba ay wi bañ a jéggi dayo. Jamono jooju nag njiital Hamas di Ismaël Haniyeh moom woo réewu jullit yi ñu jàppale ko ci guerre wa nga xamante ne moo dox diggante Israël ak waa Hamas, jox ko ay ngànnaay. Jamono ji nga xamante ne waa Hezbollah moom ne ñoom ciblé woon nañ ab centre commandement bu l'armée bu Israël ca nooruk dëkk ba. Ab cong googu nag li ko waral moom mooy lii ni Israël faat numéro 2 bu Hamas ak benn itam beneen kilifa bu Hezbollah.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, door ko ak 11e journée bu championnat Ligue 1 bu Sénégal. Tey nag lañ koy tëj ca stade Massène Sène bu Fatick ci bu 16h30 jotee jamono bu Fatick moo fay dalal Jaraaf bu Dakar. Ci classement bi nag Teungueth FC moom moo jiitu ci championnat bi. Ligue 2 tamit seen match bu mujj bu 11e journée tey lañ koy joué, mu nar am ci stade Amadou Barry bu 16h30 jotee. AS Douanes di daje ak Oslo FC. Classement bi Ligue 2, CNEPS FC moo nekk P jiit, topp ci Walidane ak tamit Amitié FC. Ñeenti équipe yëpp di ay équipe bu Thiès comme ñoom ñoo jiitu ci championnat bu Ligue 2. Ca bitim réew, Italie, quart de finale coupe nationale tey nag ci ngoon Fiorentina dina daje ak Bologna. Des ba léegi ci wàllum football ak tiis bi dal ci kaw ñi yëngu ci football ak faatuk Franz Beckenbauer, mu nekkoon nag nu ràññee ci wàllum football, di doomu Allemagne. Démb nag la génnaatu na gannaaw bi mu amee woon 78 at. Moom Beckenbauer jot a gagné coupe du monde 1974 en tant que joueur, waaye itam ci 1990 mu gagné coupe du monde en tant que entraîneur. Sénégalais nag, rawatina ñi nga xam te ne ñooy mag ñi, daal di wax ne nag Beckenbauer nekkoon joueur bu football bu ràññeeku te xarañ, macha Allah. Dañ ci déglu reportage Babacar Diouf ca Bambey.
Franz Beckenbauer jaar na fu nekk ci football mondial, tàmbale ko ci football ci terrain ba ci administrateur de club. Allemand bi de lu nekk def na ko ci li nga xam ne moo di football ci àdduna bi. Moom de nit ñi ñu ngi jàpp ne ku woyofoon la, ku rafetoon ci football la tamit. Mohamed Fall ñu koy wooye Fals ci fansam yi la bokk.
Moom ku amoon personnalité ci biir terrain beeg ci biti. Ba pare aussi li gars yi di wax gentleman, moom la musa doon, dafa amoon personnalité vraiment.
Bu weesoo exploit yi nga xam ne def na ko ci wàllu sport, nekk na koo xam ne ni tamit ku jàmbaar la woon, te tamit engagement am daaw ko foowe.
Buy football, Sidi Chérif Thiam.
Li nga xam ne moom la ñuy retenir di ko gën a jàpp mooy benn bis muy football gaañu ci mbagg, ñu takkal ko ko, mu waroon a toog, mu ne moom day continuer nekk ci biir di fa football, di dem am njaay indil jóob, di football bu rafet, di ko def ak ñi nga xam ne moo nekkoon seen capitaine.
Qualité technique yi nga xam ne amee woon na ko tax na mu jël ay ndam yu bëri ak raaya yu bëri ci wàllu sport.
Moom bi muy football nekkoon na champion du monde 74, mondial 90 Italie tamit moo yóbbu woon Allemagne jël coupe du monde. Mooy défenseur bu njëkk bu am ñaari ballon d'or ci football. Moo ko njëkk a am ci monde bi, moo njëkk a am ballon d'or ci défenseur yi, moom am na ci ñaar. Gagné na tamit Ligue des champions, jamono jooju ñu ngi ko doon wax coupe des clubs champions en 74, 75, 76 ak Bayern de Munich.
Kaiser wala sax buuru football bi dem na ba faw bàyyi ay fans yoo xam ne ni li ñu jàpp ci moom lu rafet rekk la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Wàllum football ba léegi ak équipe nationale Sénégal, jamono ji ñu nga ca palais ngir jot drapeau bi jëm ci Coupe d'Afrique bi nga war a am ca Côte d'Ivoire. Naka démb nag Sénégal moo daal di gagné Niger ci match xarito 1 bal ci dara. Bit équipe na Sénégal bi, kii di Formose Mendy moo ko dugal. Daniel ak Lamou Zarko bu écurie Grand Yoff mbooloo war a daje ak Ñaa bu ndaw bu écurie Wallo. Combat boobu nag Gaston Production moo ko organisé, di combat boo xam te ne jàpp nañ ko 4 février ci arène nationale.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow li ak mbambuli ci réew mi jamono ji, L'Observateur nee nañu mooy fichier électoral bi. Ubbil yéenekaay bi, li ñu gisagum ci vérification dossier parrainage bi, journal bi gis na ni ubbi na bunt bu ñuy jëmee ci contentieux électoral. Ay candidats yu ñu recalé ndax seeni parrainage baaxul ak i candidats yu ñu ne nañu ñëw mottali ndax li ñu yor ci parrainage matul. Journal bi nañu moo tax ñu gis ci réew mi ay candidats yu jóg taxaw di xeex ak jébaane ak ŋàññi système électoral bi. Mu di ay mbir yooyu L'Observateur gis na ne bu ñu ci waxul, jug taxaw ci teel ko réglé, mën naa jur réeroo gu rëy ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñaareelu tour contrôle parrainage yi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne tey lay tàmbali. 23 candidat ñoo war a dellu ca kanamu commission contrôle parrainage ngir mottali seeni parrain. Vox Populi nañu juróom-ñeenti candidat ñoo jàllagum parrainage, am na 23 candidat yu war a régulariser, am 35 candidat yu ñu éliminé d'office ndax parrainage yu bon. Juróom-ñeenti candidat yoo xam ne clé USB yi ñu yóbbuloon commission contrôle parrainage, commission ba da leen koo delloo ndax nee na leen mënu ko ubbi. Ñi ñu éliminé ci parrainage ndax amuñu attestation, mu di kayit wi wane ne joxe nañu seen caution. Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko la ak yeneen juróom-ñaari candidat. Réew mi Quotidien xëy di ñuy yeggee leeral yi bàyyeekoo ci waa Conseil constitutionnel jëm ci li tax exploité wuñu dossier parrainage Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour nañu candidat yi ñu recalé woon ñu war a jaaraat ca kanamu commission ba, seen requête ba ñu yóbbu woon démb ca Conseil constitutionnel, juróom-ñaari sage ñu fa fekk noo bu wow kong lañ leen ci tegal. Aminata Touré compagnie lañ doon sàkku, yéenekaay bi nee nañu amuñu ko. Abdourahmane Diouf borom awale moom it ab requêtam dañu ko rejeté. Ñaareelu tour contrôle parrainage, bés bi Le Jour mi ngi ñuy fàttali ne tey lay tàmbali. Le Quotidien dañu xamal ne ñaxtu yi, xultu ak njàmbat yi ñoo ngi ne kuru ci contrôle parrainage yi, ba moo waral am na lu mat 28 candidat yu déposé seenub recours. Lañ ci bëgg mooy parrain yi ñu ne wala balul ñu régulariser leen. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, expert électoral bii di Ndiaga Sylla ma ngi fay wax ne logiciel bi ñuy saytu ak di ko càmbare parrainage yi, candidat yi xamuñu ko. Journal Sud Quotidien moom li mu xam ba xam ko mooy système parrainage citoyen baaxul ci ku bëgg a doon président. Société civile bi ci réew mi am na ñenn ci ñoom ñu yëkkati seen kàddu di yëglu ak a dànkaafu ci journal Point Actu. Bokk ci ñoom Moundiaye Cissé, njiital ONC 3D, ak Babacar Fall bu GRADEC. Ba tey ci Point Actu, Aminata Touré ma nga fay wax ne dañoo war a arrêté processus électoral bi ndax ni muy doxee ne bu ñu ko seetaanee dafay saboter élection présidentielle yi ñu jëm. Coow lu bari li am ci fichier électoral bi moo waral Direct News di laaj ci diggante Sénat, Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel, kan ci ñoom moo ci yore fichier électoral bu baax bi. Li ñu nar a gis ci élection yi te du doon lu baax, enquête dina kay nee nañu mooy candidat yu jigéen ñi ak ni ñu néewee. Juróom benn lañu, muy professeur Amsatou Sow Sidibé, di Anta Babacar Ngom, di Aïda Mbodj, di Rose Wardini, di Aminata Assome Diatta ak Aminata Touré. Te ci ñoom juróom benn kenn kot di Anta Babacar Ngom moo jàllagum parrainage. Leneen li enquête dina kay gis ci candidat yu jigéen ñi mooy ñi bokkoon ci élection présidentielle yi 2019 yi, amul kenn ci ñoom ku bokkaat ci yu 2024 yi ñu jëm. Ñu dem ci football bi. Équipe nationale Sénégal bu football bi doon football démb ak waa Niger ci match amical ngir tàggatoo ak waa Sénégal laata ñuy dem Côte d'Ivoire. Stade yéen kay mi ngi ñu wax ne li ñu gis ci footballu gaynde yi démb ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko, ne match ba ci 1-0 ci la mujj te laata ñuy am but ba sonn nañu. Record yéen kay nañu budul woon ak Formose Mendy mi dugal butub Sénégal bi bi match bi di waaj a jeex, kon lambay dana ñaaw. Formose moo sauvé opération tàggatoo ba. Les Échos nañu am nañu victoire ci kaw Niger 1-0, waaye victoire ba na la ko Yàlla nëbb ne footballkat yi Sénégal yi bari na ci ñoom ñoo xam ne démb kenn xàmmeewu leen woon. Ismaïla Sarr mu feeñul fenn, Iliman Ndiaye mu meloon ne ku newuloon ca terrain ba, akum Nicolas Jackson moo xam ne bañoonu dugg sax a gënoon duggam ba. Les Échos nee nañu lii mooy li feeñ ci match sub démb ba. Source A nañu Sadio Mané may seetu ba tax mu raté match sub démb bi bokk na ci li gën a compliqué mbir yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem. Laata ñuy tëj rek, ñu wax lu soxal wàllum parrainage yi. Kii di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki, moom jàll na parrainage yi. Liñ ko doon laaj ngir mottali, motal na ko, am na 48 961 parrain. Kon moom jàll na parrainage yi, moom Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Mu nekkoon xibaar diggu bëccëg gi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Alwaay Diop ci machine bi, Aliou Ba production. Ñu gërëm baax Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti ni journal de la CAN, xibaar yi ñeel Coupe d'Afrique bi war a am ci Côte d'Ivoire, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Léegi léegi lay doon. Jaajëf, ngeen ak jàmm.
Bu ñu léewatoo ma koy daan. Bisimilaay jàmm laay laay lay la laaw tey bisimilaay jàmm laay rëkk leen dañuy xànjar yi mbër mi kat dafay daan gaynde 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 du daw kay Mborodi Njaay Mborodi Mborodi Njaay. If you don't believe it.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen juróom-ñeenteelu numéro journal de la CAN. Nga xam ni 4 bis moo des ngir boobule Coupe d'Afrique daal di tàmbali. Niki tey ñu nar a yaatal ak li nga xam ne moom moo di Actu des Lions. Daañu ñëw ci remise drapeau bi nga xam ne jamono ji ma ngay am ca Palais de la République. Wax itamit ci jogante bi doxoon ci diggante démb Sénégal ak Niger. Allo coach, daañu tàllal suñu micro ki nga xam ne moo di Souleymane Fomba, mu defal ñu analyse ci boobule jogante nga xam ne jafe woon na pour Sénégal. Youssouf Bodian ci booram daal dinay yaatal ci joueur yi gën a fës ci li nga xam ne moom moo di Syli national bu Guinée. Autre actu, wax ci mauvaise nouvelle bi nga xamee ni xibaar bi neexul dara waa Nigéria, ndax seen buteur di Victor Boniface moom du daal di bokk ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique bile. Ci boobee jamono, Mamadou Omar Ba moom di wax ci stade ak record yi ñu mës a amal ci Coupe d'Afrique des Nations. Jeexal ak 11 bu gën a fës ci Coupe d'Afrique yi Sénégal mës a amal, maanaam 16 yi nga xam ne ni Ablaye Diaw génnee na 11 bi nga xam ne ni jàpp na ni ñoo gën a fës ci kan yi Sénégal mës a amal yëpp. Ngeen nar ci ànd ak Pape Malick Diaw, Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye ñoo féete ci wàllum xarale gi. Léegi léegi yaatal gi.
Xibaar yi jëm ci gaynde yi.
Xibaar yi jëm ci gaynde yi kon la ñu koy tàmbale ak remise drapeau délégation sénégalaise bi nga xamee ni jamono ji ma ngi ca Palais de la République waajal 34e édition Coupe d'Afrique des Nations. Kalidou Koulibaly war a jot li nga xamee ni moom moo di boobule drapeau ci loxoy Macky Sall. Ci noonee nag moom Macky Sall dana ca jaaraale ñaax li nga xamee ni moom moo di gaynde yi ak seen entraîneur di Aliou Cissé ngir ñu amal li ñu amaloon ca Cameroun 2002. Fàttali ni li nga xamee ni moom moo di jom ak fulla bi ñuy xaar ci ñoom. Soda Thiam jamono ji ma nga foofee, daañ ci dellu si ci yeneen i xibaar ci rajo Futurs Médias. Dellu si léegi wax ci jogante bi nga xam ne doxoon na démb ci diggante Sénégal ak Niger, nga xamee ni gannaaw match boobu Sénégal dina tàmbali ma jóg Coupe d'Afrique bi le 15 ci weeru janvier, nar a dox ci digganteem ak Gambie. Moo waraloon tàggatu googu seen digganteek Niger. Ci ay jafe-jafe nag la ñu mujj dal, ndax Niger équipe bu wow kong la daal di indi démb, ba tax na Sénégal 1 bal ci dara la daal di daan kii di Niger boobee. Formose Mendy ca 99e minute lay daal di dugal. Ñëw ci joueurs yi, tàmbale kook Abdou Diallo mi nga xamee ne moom jàpp na ni victoire bu jafe bi ñu am seen diggante ak Niger lu baax la, ndax génnul benn yoon ndam yi ñu doon am foofee ca Cameroun 2022, maanaam ndam yu jafe. Ñu xam ni lu ni mel moo leen di xaar foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu teewlu ko.
Ouais, on a un sauveur, Formose Mendy. Bon, je suis content pour lui.
Waaw, am nañ musalkat Formose Mendy. Man dama kontaan trop pour moom, ndaxte bi mooy butam bu njëkk bi mu nekk équipe nationale ba léegi. Man dama gis ne sax ni ñu gagné nii, maanaam mu nekk victoire bu métti, loolu baax na ndaxte dina tax ñu gën a concentré wu. Bu ko defee nag ñu gën a mën a préparer CAN bi, dem jëli ko fële ca Côte d'Ivoire. Daanaka ci man li du problème, ndaxte boo xoolee CAN bi passé, am na victoire yu bëri yoo xamante ne yombutoon, waaye finalement ñu ñoo nekkoon champion d'Afrique. Man daal li ma ëppal solo mooy ñu gën a manko. Non, aw ma gaañu gaañu, am na benn gêne bu ma amoon rek, waaye match amical la, donc changement amatuloon, moo tax ma continuer, waaye na seen xel dal.
Mais il n'y avait plus de changement, donc j'ai dû continuer, mais pas d'inquiétude.
Abdou Diallo kon ci jongante yeleen di xaar foofe ca Côte d'Ivoire. Wax ci keneen di Pape Gueye, moom mi nga xamee ne 4 ba 5 weer toog na ko joué wul. Li ko waral moo di suspension. Doomu wala boog moom mi féetee fële ca Marseille, nga xamee ni ki démb amal na 60 minutes de jeu yoo xamee ni benn dalal na xelam, dalal na xelu itamit supporters yi nga xamee ni jàpp nañ ni moo gënoon a xarañ ci boobule jongante. Yokk ci ni victoire bi ñoom du lu leen soxaloon, li leen ëppaloon njëriñ moo di xam nan la ñuy demee foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu teewlu ko moom Papa Gueye.
C'est vrai que ça fait pratiquement 4 voire 5 mois que j'ai.
Daanaka 4 jàpp 5 weer a ngi nii footballuma ay minutes yu toll nii ci fële ca Marseille, ay quelques minutes rek laa fa joué, waaye fu mu toll nii nag ñëwaat naa, te man sama mbëbët moo doon ñëwaat ak doole pour Coupe d'Afrique bii nii pour sama dëkk. Te tey jii nag, macha Allah, am naa kontaante bu baax a baax ci 60 minutes yi nii ma football. Objectif bi nag daanaka moo nekkoon gagné, waaye nekkul ci man li ëpp solo, ndaxte gis ngeen ko, amoon na ay changement tactique, waaye loolu dafa am solo ndaxte entraîneur bi moo ko bëggee ni ni mel. Waaye nag ci man victoire bi nii lu positif la pour li ci des.
Donc non, c'est très positif pour la suite.
Papa Gueye, Abdou Lahat Diallo, ki tekki seeni kàddu di Jean Paul Ndour. Fàttale ni ci ak conférence de presse, maanaam bi match bi jeexee, moom Aliou Cissé daal dinay confirmer li nga xam ne moom moo di forfait wu Boulaye Dia ak Seyni Dieng. Ñoom ñële, kii di Bamba Dieng ak Alfred Gomis ñoo nar a jël seen place ci Coupe d'Afrique ba ñu jëm. Léegi léegi yaatal gi ci xalaatu technicien ci Allo Coach lay doon.
Allo Coach.
Waxtaan ak coach ci jongante bi doxoon kon démb ci diggante Sénégal ak Niger, mu doonoon match bu jafe comme ni ñu ko waxee. Ngir yaatal ci coach bi di Souleymane Fomba, moom mi ancien international, doon itamit ancien entraîneur bu malentendant yu Sénégal, maanaam ñi amee jafe-jafe ci déggin wi. Jamono ji nag moom mi la mooy entraîneur ci Tout Puissant Jamono bu Kaolack. Jàpp na ni laataa ñoo àgg foofee ca Côte d'Ivoire, mënta ñàkk ñu amal yoo xamee ni faaw ñu rectifier waat ko ci bile équipe. Ñu teewlu ko.
Soo ko xoolee tey, équipe Sénégal bi nga xam ne moom lañ doon jouer, muy waa Niger, waa Gambie rek laa koy méngale, waaye seen football lu ko wutale rek mooy Gambie ñoom dañuy défendre comme ñi nii di défendre, dañuy jël seen équipe delloo ko ginnaaw ba seen booru camp, foofu la ñuy taxaw di défendre. Mais soo xoolee bu dee waa Niger, ñoom bu ñu yoree bal, bu ñu duggee sa zone, ñoom yàkkamtiwuñu, dañuy jël seen temps. Mais bu dee Gambie nag, ñoom seen jeu bi dafay gaaw foofu, bu ñu duggee sa zone rek, jeu bi dafay gaaw pour ñu dem dugali ñoom. Waaye tamit suñu équipe, boo ko xoolee système bi ñu doon joué, léeg-léeg da ngay jël joueur boo xam ne moom profilam du loolu, maanaam taxawaayam du ko mën, mais soo ko ci tegee pour mu indil la loolu dafay xaw a am jafe-jafe. Mais nag comme match amical la, lii da ciy am solo. Tamit seetlu naa attaquant yi, ñoom du ñu jouer seen biir, dañuy xaar rek milieu bi indi, mais ñoom du ñu jàppante bal joxante ko pour keneen ki mën ci bénéficier pour mën ko dugal. Leneen li tamit mooy ñi ngi dugal pratiquement bi temps bi di jeex, waaye loolu tamit am na solo parce que équipe moom bu dugalee but rek dafay changer lu bari ci ñoom, daf leen di gën a may fit, gën leen ñemeloo. Te comme ñi ngi dem ci Coupe d'Afrique bi, gagné ko tamit ci sa dëkk dafay jox confiance waa dëkk bi, jox confiance tamit joueurs yi, jox confiance entraîneur bi. Moo tax match bi gagné ko am na solo trop, dimbali leen tamit ñoom ñu gën a mën a seen taxawaay gën a jekk. Waaye nag xam naa ne entraîneur bi tamit dina ci rectifier yu bari yoo xam ne jàng na ko ci match bi. Lu am solo la quoi, parce que gis nañu ni indil nañu jafe-jafe yoo xam ne baax na si ñun, buñ ko rectifier rek après day jur njëriñ bu am solo.
Souleymane Fomba moom mi fi yoroon équipe nationale bu Sénégal ñi amee jafe-jafe ci wàllum déggin, jamono ji doon entraîneur Tout Puissant Jamono Bu Fatick. Gannaaw loole, dellu si ci groupe C bi nga xam ne Sénégal foofee la féete, bokkee ko Guinée, Cameroun ak Gambie. Youssouf Bodian ba tey ci yooyu lay ñetti formation la ñuy yaatalal, gannaaw ba mu yaatalee ci liste yi ak seeni entraîneur, waxtaan ak journaliste yi ci li nga xam ne moom moo di boobule liste. Jamono ji nag day dellu si ak li nga xam ne moo di joueur yi gën a fës ci yooyee équipe. Gannaaw Cameroun démb, ñëw na tey ci Guinée mi nga xamee ni ci booram am na joueur bu ñuy wooye Naby Keita. Ñu ànd ci Youssouf Bodian.
Naby Keita moo wéy di nekk patron série nationale, donte sax milieu de terrain bu Werder de Brême 80 minutes rek la joué saison bi ci Bundesliga allemande. Ki nekkoon joueur bu Liverpool yegg si sélection bi ginnaaw gaañu gaañu bu ko soreel terrain bi lu yàgg. Waaye loolu taxul Kaba Diawara daa di wéy di wóolu capitaine bi am 28 ans, nar a jongante ñeenteelu kanam ak série nationale bu Guinée. Naby Keita dugal na 10 but ak 1, daal di joxe ñaari passe décisif ci 50 match yi mu joué. Beneen cadre boo xamante ni nekkul 100% di Issiaga Sylla, défenseur Montpellier bi, moom it gaañu depuis novembre bi passé. 9 match cote la joué saison bi ca France. Kon arrière gauche bu jógee ci gaañu gaañu mooy dem ca Côte d'Ivoire ngir jongante ñeenteelu kanam. Moom nag am na 68 sélections, daal di dugal ñetti but. Issiaga Sylla bokk ci joueur yi ëpp expérience ci série nationale wala gunge ñi door. Bokk na ci ñoom Serhou Guirassy, am 27 ans, di jongante kanam bu njëkk. Attaquant Stuttgart bi mooy ñaareelu attaquant bi dàq dugal ci Bundesliga bu Allemagne, 10 but ak 7 la dugal. Kii di Harry Kane bi nekk Bayern ëppale ko ñeenti but. Ginnaaw kon bi mu jongante ak sélection ndaw yu France yi, Serhou Guirassy daal di tànn Guinée 2022, mu jongante 10 match ak 1, 10 yoon mu nekk ko titulaire ak série nationale, mu daal di dugal ñetti but. Ci wetam dina am Ilaix Moriba, am 20 at, moom it daal di tànn Guinée ci atum 2022 ginnaaw bu mu dooree ak moins de 17 ans yu Espagne. Bi mooy doon ñaareelu kaanam foofulee ca Côte d'Ivoire. Milieu bi ñu formé ca FC Barcelone, ñëpp jàppoon ni kon dina doon imposé wu ci football bi, ba léegi kon daanaka waneelu boppam. Ren nag amul temps de jeu bu bëri ak clubam bi di Leipzig ca Allemagne, ba tax na kon ñu able ko Getafe ca Liga espagnole. Ak 10 sélection ak 8, Ilaix Moriba daal di dugal benn but, joxe ñeenti passe décisif ci huitième de finale ci CAN bi weesu ca Cameroun. Naby Keita dañ ko suspendroon ndax ñaari carton jaune yi mu am. Guinée kon daal di teg yaakaaram ci ndaw bi, waaye ca mujjantal ga Ilaix Moriba ak Guinée yi, Gambie moo leen éliminé, daan leen 1 bal ci dara.
Autre actu.
Yeneen i xibaar yi ñeel Coupe d'Afrique ba tey, ni ko Youssouf Bodian amale, dañuy yaatalaat ci Guinée moom ni nga xamee ni mu ngi koy tudd léegi, kii di Guirassy. Moom nag, ñii di waa Guinée ab tiitaange la ñu amal jamono ji, ndax ci matcham bi doxoon seen diggante ak Nigéria ci wàccaay yi, ab gaañu gaañu la daal di am, ba tax na sax dañu ko daal di génne. Ci boobee jamono Nigéria ñoom lii day daal di leer nañ, ndax officiel na ki nga xam ne moom moo di Victor Boniface du bokk ci Coupe d'Afrique des Nations bi la. Ci boobee jamono Ghana moom ba tey mënaguñu dalal xeli seeni supporters. Ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Ñu dooree ko ak waa Guinée Conakry. Daanaka benn ay bés moo des si ñu tàmbali seen match bu njëkk si Coupe d'Afrique bu 2023 bi war a jàkkaarloog waa Cameroun. Guinée nag am kenn koo xam ne seen joueur dafa génn.